ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Tey xam nga dëkk bee soxla, dëkk bee soxla, dëkk bi jaana ndam rek incha Allah rek bu neexee Yàlla suñu borom. Tey dëkk bi ñoo ko yónnee yaakamti ko. Waaw, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko ndam rek, ndam bu sedd guy, parce que moom li lamb ji laaj yëpp xam na ko tey. Te incha Allah rek am nañu yaakaar ne suñu borom dinañ suturaal, may ñu ndam bu neexee Yàlla suñu borom.
Lan nga ko war a digal mu bëre?
Waaw, li ma ko digal moom suñu grand la, moo ñu dàq bëre, moo ñu gën a xam lamb, jiitu ñu si lamb, gën ñoo xam lépp lu bis laaj, dàq ñu bis. Dañ koy ñaanal tey mu def tekk tey dong laa koy wax, amul leen lu ma koy conseillé parce que dàq ma ko dara si lamb. Tekk tey laa koy wax, Yàlla suñu borom suturaal ko, may ko ndam incha Allah.
Est-ce que xeex jaadu na ci combat bi?
Waaw, lamb mënul ñàkk xeex, mënul ñàkk xeex, ndax parce que tey mën nañ l'expérience ak face à la jeunesse.
Dëgg la.
Kon tey jii ku nekk dina mën a takkee sa morom, te gëm nañu grand moo expérience, moo lépp si lamb tey, moo gën a jekk, moo gën a pare. Waaw, dañ naxante rek, Yàlla suñu borom may ko ndam incha Allah.
Ñu seetaan sa dernière face to face sa diggante ak Mor Kang Kang, mu mel ni làmb yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, bu jeexee jeex.
Waaw, lamb noonu la, commencement bi nag ci coow lay commencé, ci coow lay jeexee, mais bu jeexee jeex na, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mor sama frère la, man frère am laa. Ah, maa koy may xaalis, moo may xaalis. Sport noonu la quoi, lu dul jàmm jàmm moo ko gën, di ñaanal ñëpp jàmm baax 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 baax.
Mais lan nga ci jàngatee boobu?
Waaw, li ma ci jàngatee mooy toujours bis boo gis bis lay fay, baa muy leb bis.
Ndax coow li bari woon na sa diggante ak moom. Dëgg la.
Bu la ci bis boobu nag nekk na bis boo xamante ni gën nañoo yokk ci làmb, gën nañoo xamal ci làmb, te incha Allah rabbi bu ñëwaatee dañu xam ne dinañ ko
Mais ko lu Jóob jàngat ci làmb ji bi mu jeexee léegi, ndax coow li bari na.
Léegi waaw, man maa ngi fi, làmb ngi fi, sama staff ñu ngi fi, mais man instant bi nii su ma bëggee sama staff nguur du sotti, kon mën naa ne naa ko bàyyi ak staff bi rek, ñoom kuñ bëgg Diop bëre rek incha Allah Diop dina bëre moom bu neexee Yàlla suñu borom incha Allah.
Mais am na foo teg sa bët. Combat mag ngay jël wala combat jàng?
Non, man ku ne xam ne saa mooy bëre làmb bu neex laay bëre, lu mën a xew mooy bëre làmb bu neex laay bëre incha Allah.
Mag ñi ngay jël wala jàng?
Incha Allah làmb bu neex rek laay bëre waat bu neexee Yàlla suñu borom.
La ilaha illallah. Booy Jóob a ngi noonu ndeysaan.
Kontaan naa, kontaan naa baax a baax.
Jaajëf champion.
Jaajëf, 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 jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.